بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واقتدى به وبهم إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu waa kër gi yëpp, di ziyaara ñëpp, di wàccee ñëpp seen wàccuwaay, waaye di ndokkeelu jullit ñëpp ci weeru gàmm wi nga xam ne moom lañ génn, ak xew-xew yi ci am yëpp, ak yëngatu yi ci tàbbi yëpp. Yàlla na nekk barke ñeel mboolem jullit fu mën a ne ci kaw suuf, barke bég ak yëngatu ci juddu ki gën ji mbindéef. Yàlla bu mu njuuy kenn ci ñun ci barke Baay. Di ndokkeel ci biir jullit ñooñu tijaani yi na asxaaba Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu, waaye ci biir tijaani yooyu di ndokkeel alfaydiyiina asxaaba Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, rawatina ci guddi ziyaara gi nga xam ne moom lañ bàyyeekoo barki bi, ak bëbbu gi taalibe yi bëbbu yëpp ut si Medina, ak munafasa bi nga xam ne yaa ngi xool di ko gis ci ku nekk, ak mubaadaraat yi nga xam ne ñu ñëpp mujj nañ nekk mamuun ci gannaaw imaam ji ko jiite, nga xam ne yitteem ak xabtal gi mi def taalibe yi, wax dëgg Yàlla, lu ñëpp rafetlu la. Ndax dafa am ñoo xam ne boo ni indil ñu indi, am na ñoo xam ne nag danga leen di fekk ci seen kaw lal ne leen pëgg-pëgg, jóg leen, waxtu joxe jot na. Yëpp mi ngi dugal nit ñi aljanna ci yitteem. Yàlla Yàlla fay ko mbaax moom imaam Sidi Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé, gën ko fee bàyyi mu des di nekk ilimaan ci lu ne ci peeyu sëriñam, peeyu maamam Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Di ñaanal Yàlla samahatul xalifa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahim Niass, Yàlla delloo siwaat ko ak jàmm, saaliman gaaniman muaafan muxaatan bi kulli inaayatin min ladun xadratihi zulfa. Fa iza al inaayatu laaxadatka uyunaha nam fal maxaawifu kulluhunna amaanu. Ci barke Baay. Di dellu siwaat ànd ak soppe yëpp ci téere bi nga xam ne man ngaa wax ne téere Baay la, di Jawahiru Rasail alxaawi baada ulumi wasilati wasail. Muy téere boo xam ne siiw na, barke na, yegg na fu ne ci àdduna bi, ngir ki composé li ci nekk moom la mbiram yeggee noonu fu ne ci àdduna bi.
Di Baay radiallahu anhu waxoon na ne wa sirri sara fil xaafi xëyni wa uqimat shuyuqun alaw xata yaxuula jaridu. Mu ne sama mbóot man Baay dem na fu ne ci penkook sow, te am na ay góor yoo xam ne dañoo jaasir, mënuñoo am doom, waaye kooku du man, man damay am doom. Mooy sëriñ bu nekkee ne na sëriñ bi maanal kalimati, te lim yor munut koo transféré mu dem ci taalibeem rek, kooku dafa jaasir, munta jur. Waaye xam Yàlla, mën a xam la Yàlla, koo koy bàyyi. Ki ne la woon fala aarifun illa bi baabi waaqifun udiru wa usqil qawma turran bi fadlati. Amul kenn kuy xam Yàlla lu dul ci suma bunt bi nga taxaw, maay naan, maay nàndale. Feneen mu ne la fa ashrabu min saxwi lmahabati saaqiyan wala sukru yulhi bal udimu saqaayi. Mu ne man danaa naan ci xereg mbëggeel, te xereg mbëggeel googu man naan ba màndi ci laay màndalee. Mu ne man màndi gu ëpp gi taxul ma jaawale pion yi, terewut ma xam li ma do. Mbir maa ngi noonu nag. Waaye xam naa Yàlla, dama fànnaaw, damay rotal mboolem takaalif yi, askanelel sa bopp keneen, waaye du madrasatu Cheikh Ibrahim Niass. Moo la gën a xam Yàlla, ndax li nga mos muy toq moom mooy géej gi. Te wax na la ne maa ngi ko guuxoon dippi ab diir, kenn xamul ne maa ngi guux benn gambab lem. Fa inna hada al ilma kaana indi muddatan tawilatan. Xam-xam bi ngeen mos yéen, ku nekk mos ci toq di fàtti fàtti, pourtant am na diiran boo xam ne yàgg na lool, mi ngi woon ma guux ko noppaale ko. Xam nga boo nekkee ci daara ji, boo amee muudaake muñ la may, mën nga koo def sa poos, toog ak say xarit di ko lekk ba mu jeex, duñ ko yëg. Mais nag système la, loolu ku jaarul daara mënoo koo xam. Bàyyi ne maa ko guuxoon dippi ba xattam ma fatxi ba léegi, kenn xamutoon ne maa ngi guux gambab lem. Wa ma samia minni ahadun min saairi ahbaabi wa jiraani ala anna indi ilman xaasan. Ñi ma jegeeg samay dëkkandoor, kenn musu cee xam ne am naa xam-xam bu jagoo bu kenn amul. Xata ata amrullahi, ba Yàlla ñëw ak mbiram nag, ahmaduhu wa yashkuruhu ala dalik. Kon waa ji daal mooy ki naan géej yëpp te ma nga génnee làmmiñ wa ngir mar. Bàyyi mu ne kooku mooy aarif. Kon xam naa Yàlla, dootuma julli, dootuma oor, dootuma jaamu Yàlla. Ah, doodo bàyyi waxul loolu. Ma ne ñu fas yéene ànd ci téere bi ma ne di Jawahiru Rasail, mu man laa fàttali Jawahirul Maani. Toujours nag wiraasa gi da ngay xool gis muy ñuroog waa ji ci séquence yu bare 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 bare. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bàyyi nee na Yàlla tëbb na péye bi yonent bi ca kem yaatuwaayu péyu rububiyatum, amaddahu bi wusa'i rububiyatihi. Moo tax toujours da ngay xool gis ñu naan la, wala ngay liir, wala ngay xeñtu miim xadam dellu miim deel. Noonu ngay gisee wiraasa ak Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bref, noonu nga koy gisee tim ci Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Waaye nag dafa nekk téere boo xam ne baax na pour ay information tuuti avant nga ciy dugg, ndax du lu bàyyi taalifal boppam en fait, loolu ñu xam ko. Comme nim jëlee Alxujjatul Baaliga taalifal ko boppam 1951, doon tontu góor ga nekkoon ci Nigeria naan takk rajo di ci jàngaar xuraan wala jàngaar xuraan ci rajo daganut, ku ko def def nga lu xaraam, di xéeféerloo nit ñi. Bàyyi jóg pour régler problème boobu mu jeex benn yoon. Ak yeneen téere mi Maqaama Ibrahim, nga xam ne bu ci nekk dañ daan dégg ñun ñëpp Ustaz Ibrahim Mahmoud Diop radiallahu anhu daan wax ne bàyyi taalif nekkutoon méccam, nekkutoon dafa toog rek di taalif.
Waaye bu occasion amee rek mu wax ca xalaatam, avancé dem ci leneen, waaye lim occupé woon ëpp na taalif. Kon taalif na, waaye téere bii nag du lum taalif moom Baay, ay leetaram la yoo xam ne di nga xam léegi ci biir kan moo ko dajale. Kan moo dajale Jawaahiru Rasaayil? Ñu ngi koy wax al allaamatu al aarifu billahi al muqaddamu al baraka, ki nga xam ne kenn la ci biddiw yi fenk ci asamaanu péeyu Cheikh Ibrahim Niass. Ca biddiw boobu de fees na ak leer, fees na ak taar. Ca jawwu Nigeria ñu di ko wax Seydi Cheikh Ahmad Ibnu Aliyin Attijaani al Ibrahimi, waaye nag mi ngi gën a siiwee ci Cheikh Abil Fathi. Cheikh Abul Fathi kàngaam la ci kàngaami muqaddami tijaani yi nekkoon Nigeria laata Baay di oote faydu bi. Bi Baay oote, Yàlla may ko tawfiq mu bokk ci ñi naan ci mbalkami. Yàlla may ko fatxu lool ci anam yëpp nag. Taalibe yim am bari na lool, taalibe yoo xam ne Yàlla may na leen fatxu, may leen rusuux. Gis nga, booy jokkoog wala nga toog ak benn, ñaar, ñett ci taalibe mi, da ngay xam ne ñu am rusuux lañ, dañoo xam Yàlla xam gu wér, te ña ngay dox di dem. Waaye nag bàyyi mu ne boo amee fatxu ba pare toog continuer woo say saylu, su boobaa ubbi nañ la bunt bi, mais xamoo lu ne ci biir bunt bi. Léegi nag da ngay gis ñu bari ñoo xam ne ci seen xadam bu njëkk rek lañ yem, avancé wuñ ba xam li ne ci biir néeg bi. Waaye Cheikh Abul Fath mii jonjoo la rek lenn ci ay taalibeem rek, waxuma sax ay muqaddamam, ñoo xam ne muqaddamam yee leen defar rek, toogal ak ñoom, da ngay xool gis ne xam Yàlla gu wér lañ am. Te gis nga, cosaan bu wéree rek, su bànqaas yi ñëwee dañu wér. Kuñ ne Sëriñ Aliou Cissé la la bàyyi booleeg mu defar la, kooku loo defar day ñiru Sëriñ Aliou Cissé. Noonu Yàlla mayee leen ndëgg bu dëgër ci maarifatu, noonu la leen mayee ndëgg bu dëgër ci wërsëg. Ay taalibeem yépp maftuxiina alayhim lañ. Da ngay xool nag gis nit ñi dañuy jóge fu nekk ci àdduna bi ci jamonoom di ko ñëwal. Loolu yëpp nag da ngay xool gis ne xidmaam bu sell bum daan xidmaal Baay jamono yim nekkee fii ci Medina, loolu bokk na ci li ko may loolu, ak jeex gum jeexoon ci péyu Baay na meng, daan sonn guddeeg bëccëg, amul benn mihrab bum armaloon lu dul mihrab bu Baay. Kooku nag tey buñ demee ba ne la ay taalibeem fu ne ñang fa ci àdduna bi, sànni nag mën naa bañ a sori, jëlal kenn rek di Cheikh al Sharif Ibrahim Saleh, borom Mayda Guri, nga xam ne aaridatoom bëriwul ñu ko ñeme affronté ngir xam-xamam bu rafet bu yaatu ak talaaqatu bi ko Yàlla may ci lugal arabiya ak mën a way, macha Allah, aalimun bi maana al kalimati, ak tamakkun gi nga xam ne Yàlla may na ko Cheikh Ibrahim Saleh ci mën a joxe xam-xam ak façon boo ko ñëwee rek da ngay xool gis ne waaja la fa. Te loolu nag bëriwul ñu gis ko ci jamono ji. Te nag aji wootekat ci jamono jii maîtriser woo lugatul Quran, waxuma ne sa woote bi du yegg fa nga bëgg de, waaye dana yeex. Boo demee Nigéria, ku mel ni Chérif Ibrahim Saleh mi ak ku mel ni Cheikh Malam Tahir Bauchi, nga xam ne tey buuri Nigéria ak président yi ñoom la ñuy déglu, da ngay xam ne daal bàyyi du morom. Cheikh Ibrahim, Cheikh Tahir Bauchi, tafsir alquran mi def weeru koor wu nekk ci Kaduna, Mën ngaa wax ne mawsimu iqtisaadiyin wa maanawiyin, lu la neex tuddee ko, ndax gis naa ñoo xam ne ay naar lañ, ay saudi yi ne yoo xam ne bu weeru koor jotee dañuy bàyyi Arabie Saoudi ñëw Kaduna di préparer déglu tafsir alquran bi nga xam ne Cheikh Malam Tahir Bauchi mi ngi koy tafsir alquran. Te da ngay xool gis bu Ramadan jotee ci Kaduna, hôtel yi dañuy gën a am client, appartement yi, ndax ñi ñëw ci dëkk bi ñooy bëri, te il faut ñu économiquement dëkk bi dafay dund, njaay meeg jënd mi yëpp, ndax gani yenent bi wala gani alquran yi ñëw ci weeru koor yi foofu di fekkee si tafsir ma. Koñ bi mu koy defee dañ koy baare diiran weeru koor yi ba mu jeex, oto du fa jaar. Te kooku kenn la ci toppam baay mi radiyallahu anhu. Moom Chérif Ibrahima Salih mii ak Cheikh Malam Tahir Othman Bauchi, tey Nigeria ngi seen loxo. Aba man shaa aw wala aba man aba aw radiya man radiya, loolu la Yàlla def. Cheikh Abul Fath mii nga xam ne nag moo dajale téere bi, moom mi ngi ñëw Medina 1951 bi ma wax, àndoon ak Cheikh Malam Belarabi Geega, waxuma Belarabi Gosow. Xam nga dafa am ñaari Belarabi, Belarabi Jeega ak Belarabi Gosow. Waaye bi mu ñëw moom Malam Belarabi Jeega moom la àndatoo nag ak Malam Ibrahima Xiyaar ak doomam ja Cheikh Mahi. Ñoom ñooy délégation bi jógee Nigeria ñëw 51, gannaaw bu bàyyi jógee aju 51 jaaroon Nigeria bam naan xiina nazaltu thamma qad dahaani ma lam yakun wallahi fi xusbaani. Tukke mooma bam ñibbisee rek ci la ñi daal di fax ut si Medina. Bi mu ñëwee Medina moom Cheikh Abul Fathi mi, bàyyi jox ko Serigne Aliou Cissé comme aadaay bàyyi ak mboolem gan, rawatina borom xam-xam mi, Serigne Aliou la leen di boole. Mu nekkoon jàmbaar yi fàkk tëdd nag, amoon kattan lool ci mboolem anam yi nag, daan liggéey liggéeyu kër gi, waaye daan liggéey tim liggéeyu tool yi. Nekkoon bindkat bu rafetoon loxo ba Serigne Aliou daan ko sotti loolu bari ci mbooti pay bi. Loolu rek moo lay xamal daraja ak mustawa bi ko Yàlla mayoon ci amaanatu, ndax Serigne Aliou ku amut amaanatu du la wóolu ci mbiram baay. Te Sufyaan ki wax nañ ne man shaawaruuhu fa afsa sirra muctamidan lam yamanuuhu ala al asraari ma aasha. Góor Yàlla yi kuñ dee Yàlla mbóot nga siiwal ko rek, dootuñ la wóolu ci seen mbóot yi seen giiru dund. Ma ne noonu mu doon dimbalante Serigne Aliou ci buntab xidma ci bind ak sotti mi, noonu la daan takkaayoo di dem ca tool ya di bay. Imaam Cheikh Tidiane Aliou Cissé jazakallahu xeyra nettali na ma, mu ne ba ci mujj ak dundam moom Cheikh Abul Fathi sax bu daan wax ngin gineew daawut mën a wax ngin gineew, mu ne ngin ngini la doon wax, ngin ngini, ndax tool yi bàyyi tool yi Serigne Aliou Cissé yi nekkoon ngin gineew kenn munu ko woon ca waar wa, dafa daan bay ba xam. Mu ne gannaaw bu mu delloo nag ba nekk Nigeria, imaam Cheikh mu ne ma ci atam yu mujj yi rek fekk naa ko Nigeria ñuy waxtaan ba tudd ngin gi neew, waaye mu ne ba léegi baat ba mënu koo wax, ngin ngini rek lay wax. Mu ne ko kon waa ngin gi neew jël leen turu bees a ngi noonu. Dégg nga moom Cheikh Abul Fathi ci biir sotti yooyu nga xam ne mi ngi doon sottil Serigne Aliou yenn leetar yi nag, bim paree nag dafa ñaan Serigne Aliou copie ci lettre yooyu Serigne Aliou doon ko sottiloo. Mu ne man lu tax njariñ lii war a yem ci man rek, lu tax du jàll? Ci bi ko Serigne Aliou mayee lenn ci nusxaay lettre yooyu nag, dafa xaatir na daal war na koo mool àdduna bi yëpp jariñu ci, ndax mbir mi kat du yow nga jariñu, mais nga fexe sa morom jariñu itam, loolu gën naa yokk mbaax gi. Booba la Tàggu moom Cheikh Abul Fathi dem ci imam Hassan Cissé, ndax booba Serigne Aliou Baye da ko yónni mu tukki ca Gaana. Mu dem ci imam Hassan Cissé ne ko mu ñaanal ko ndigal ci Baye, Baye may ko ndigal pour mu dajale leetaram yu mool ko. Baye may ko ndigal ci kàddu ci imam Hassan Cissé ne ko may naa ko ndigal. Gannaaw bu mu ko moolee nag, nit ñi commencé naan kii lim def dafa ëpp, lii ay mbóot la warta génn. Wax ji yegg ba ca Baye, imam Hassan delluwaat ci Baye dem di ko tinu. Baye ne ko laa ba'sa alayhi, ne ko Cheikh Mouhamadul Hafiz bi moolee ahzaab wa awraat bu Cheikh Tidiane bi noonu la nit ñi dañ doon wax naan lii ay mbóot la, waru koo génne, waru koo génne. Ne ko na génn, maa ko ci may ndigal. Mu ne sax foofu la ko bàyyi ne ko man sax seetlu naa ne mboolem leetaru Cheikh Tidiane radiallahu anhu gis naa ne amul dat. Doon naa ci xalaat nag mujj gi ma ne amaana li Cheikh doon dund ci aanu daim moo tax leetar yi Cheikh Tidiane benn amul ci dat. Mas naa nekk Mauritanie nag bi may jàng, ma bindoon lettre Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop. Yàlla def 5 ans après lettre boobu, bés ma ñëw vacances Sénégal, oo ko téléphone gannaaw tàkkusaan, mu ne ma yow de léegi laa doon xool nu may def ba oo la, ndeke ñëw nga Sénégal. Dama doon xool ci sama kayit yi ba gis lettre boo ma bindoon, mais defoo ci date. Boo may wala booy bindati kumu dee ci def date. Mu ne ma bàyyi ma ko waxoon ne ma naay def date ci suma lettre yi, del def date. Ma ne ko jeex na. Boo xoolee lettre Baye dafa am date, waaye lettre Cheikh Tidiane yi amul date. Baye ne Imaam Hassan xaj na li Cheikh doon dund ci aanu daim moo tax la moment continué ngeen koy wax, xawma yéen ñi jàng tubaab. Moo tax bi ko Baye mayee ndigal ci kàddu bi Serigne Aliou ñëwee nag, Baye dafa digal Serigne Aliou pour na bind ndigal li wane ne moom Baye moo jox Cheikh Aboul Fathi ndigal pour mu mool lettre yi génnee ko. Boo demee ci njëlbéenal téere bi, laata ngay ubbi lettre yi, da nga gis ndigal la fa Serigne Aliou bind. Bi mu ko dajalee ba pare nag, moom sax dafa def taqriz, def na bàkk na téere bi moom Cheikh Aboul Fathi. Boo demee ca taiyam booba, ma ngi ca mujj xaaj bu njëkk ba: jawahir al bahri al muhiiti talaafazat li muridiha an qaariha wa takaawamat, am shamsu zahirati an gamamin takashafat, am wajhu alxabibati an sitaarin tatalaat. Bi mu paree tim mu sant taalibeem Cheikh Chérif Ibrahim Saleh, moom itamit taqriz na ko: in kunta tabgi al ilma bilmajaani faqsud jawahira bahri dil irfani tumdi alayka an al imami wa innaha tahdi al fuaada bi hadiyaha rabbaani. Da nga ko fekk foofu. Boo paree ci jawaahir rasaayil ci téere bi, da nga xool gis beneen buñ ci teg tuddee ko ziyaadatul jawaahir. Boobu nag moom leetar yi fa nekk yëpp kuta la sant. Waaw, Yàllaa ko def, Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko. Ziyaadatul jawaahir li ëpp ci leetar, xawma ñaari leetar nga fay fekk, xawma ñett yu nekkut leetaru Omar Ibnu Malik. Bu ko mooy yëpp tafsir Omar bun Malik la ko bàyyi bind. Imaam Cheikh Tidiane Aliou Cissé mi ngi may nettali rek keroog, mu ne ma ana sa leetar yi maam yim bindoon bàyyi ba tax bàyyi tontu ko leetar yu bëri yooyu? Ma ne ko mi ngi fi. Mu ne ma loolu dafa war a génn. Ma ne ko waaye incha Allah dana génn. Waaye mu ne ma lettre yii ne ci Ziyaadul Jawaahir man la ko sa baay jox, maa ko jox Cheikh Aboul Fathi. Ma ne ko ah imam, man de yow tey leeralal nga ma. Man dama déggoon ci wax ñu ne Alxaaji Abdullah Ibrahim Niass Papa As moom la ko sama papa jox, sama papa jox ko Cheikh Aboul Fathi mu mool ko. Mu ne ma déedéet, man Cheikh Cissé mii. Mu ne ma xam nga nu mu demee, man bàyyaat li may def yëpp déglu ko. Mu ne ma sa papa dama daan jëflanteeg moom ci wàllu Ci wàllu ay mbóot, ci wàllu asraar, ndax gisuma woon ku ko ci raw ci Medina te Sëriñ Aliou ma boole toon ak moom. Benn mu ne lettre yi man la ko jox ci xattu yeddi cheikhi, ci loxo baay, ndax jamono jooju dama daan jëflante ak moom li ma la wax ci mbiru asraar, ndax baay da ko joxoon ndigal mu daan tukki di dem côté Tchad, côté Soudan, ba Yàlla may na ko lu mayut ñu bari ci secret. Mu ne ma daan jëflante ak moom nag ci wàllu secret googu, te Sëriñ Aliou moo ma boole toon ak moom. Mu ne ma maa ngi yor ñaari waxande yoo xam ne yépp ci sa baay la jógee ñëw ci man ci xattu ya doom. Mu ne ci fatratu boobu nag ci la ma joxee 50 nusxa, 50 exemplaire ci leetar yi baay doon bind sa maam Tafsir Omar ibn Malik ci loxo baay. Mu ne ma dem photocopier ko, ñëw delloo ko original yi, photocopier ya moom laa jox Cheikh Abul Fath mu moolaat ko mu nekk Ziyaadatul Jawahir. Imaam a ngi fii këram, ku bëgg rek nga dem laaj ko. Mu ne maa ko jox Cheikh Abul Fath. Ma ne ko jërëjëf, leeralal nga ma tey. Gannaaw gi nag ma ne ko déggoon naa li, waaye loolu sax jarul tudd. Mu ne ma mukk mukk mukk, ñetti yoon, man la ko sa baay jox, maa ko jox Cheikh Abul Fath mu mol ko. Ma ne ko sadaqallahu alazim, yow sa wax sadaqallahu. Kon da ngay xool gis ne li ma bëgg a wax rek mooy du bàyyi moo dajale lettre yi ne sama lettre yaa ngi, déedéet, waaye Cheikh Abul Fath miñ xam ci Nigéria moo ko dajale ci ndigalu baay, ci tàggu gu ko imaam Hassan Cissé tàgguloon baay, baay jox ko ndigal ci làmmiñ gannaaw bu Sëriñ Aliou nee woon ci tukki. Bi mu ko móolee nit ñi commencé di wax deuxième mool bi nag, baay sant Sëriñ Aliou mu bind ndigal li ñu boole ko téere bi. Xam naa ñu jaar ci ndigal loolu benn 2 minutes ba beneen bés ñu door a continuer téere bi. Sëriñ Aliou mu ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi waxdahu wassalaamaani ala majmaci shu'uni wa sirrihi almasuuni sayidina Muhammadin mazhari zuhuri walbutuni. Mu ne mi ngi sant Yàlla, moom rek moo yeyoo ñu sant ko ci anam mi sant yey ñeent. Mu ngi julli di sëlmal ci ki nga xam ne mooy dajewaayu mbir yi, mboolem shu'unul xadrati mooy centre bi di yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mooy mbootam Yàlla mu ñoŋal mi, moom mi nga xam ne mooy feeñuwaayu feeñ yi ak feeñuwaayu nëbbu gi. Julli googu ak sëlmal googu Yàlla na mat waa këram ak i saxaabaam assaabiqiina al awwalina, ñi nga xam ne jiitu nañ raw nañ, alhaadiina al muhtadiina, ñi gindeeku ba pare di gindee, ahli tasdiqi wa tamkiini, ñi Yàlla may sansu ñu dëggal, Yàlla may leen tamkiin jàppandal, di saxaaba yi ridwanullahi alayhim, wa man iqtafa athaarahum fi taalimi wal irshaadi ila yawmi ddin, ak képp koo xam ne yaa ngi xeeñtu seeni jeexit ci xamle ak ci jubal nit ñi ba bés penc. Mu ne amma baadu, moom Sëriñ Aliou mooy wax, mu ne fal ya'lami alwaaqifu ala hadihi sutuur, képp ku taxaw ci lii ñu dajale di liñ bind na xam ne, képp ku gis mbind mi daal na xam ne bi anna mawlaana cheikh al islam wa saadati lana saaxibi alfaydati wa manbai sirri wal xikmati Cheikh Alxaaj Ibrahim ibn Cheikh Alxaaj Abdullah, ne baay mim wasful melokaan yi nga xam ne yépp moo ko moom, baay moomu amara nii moo ma digal man Sëriñ Aliou an aktuba, ne naa bind ala awwali kaaxidin, ci ngaro gi njëkk, min hada taalif, ci téere bi. Bàyyi ne ma naa xool page bi njëkk ci téere bi ma bind ci lii, bi annahu, ne moom baay adina, digal na, li jaamiihi, ñeel ki dajale lettre yi, al allaamati shahir wal badri al munir.
xamaakoon bu siiw ba ak weeru 12 yu leer wi, xaadimil ilmi, ki nga xam ne liggéeykatu xam-xam la, day liggéeyal xam-xam, wa ahlihi, ak ñooñ xam-xam, al aarif billahi, ki xam Yàlla xàmmee ko, wa dalli alayhi fi jahrihi wa najwaahu, ak ki nga xam ne biiram ak bitim yëpp day tegte la Yàlla, Abil fatxi wal barakaati, Sayidi Alxaaji Ahmad Ibnu Aliyu alqaatini bi Yarwa, ma nga dëkk ca dëkk bu ñu waxee Yarwa ca Nigeria. Sëriñ Aliyu mu ne bàyyi ne na moo ko digal fi tabai haada al kitaab, na mool téere bi, wa nashrihi, ak na ko wesaare, na ko tasaare, baada tasxiixi taammi, gannaaw ak wéral gu wér gu mat goo xam ne laaj na ko laata muy génn. Ndax dañu wax ne bindkat bu juumee rek juumaaleel àdduna bi yëpp. Kon looy bind rek boo paree war nga ko saytu ba mu baax, ba mu wéyee yàq. Waaye waxoon na ne ida katabta yaa axi fa qaabili in lam tuqaabil farmi fi lmazabili. Soo bindee ba pare, bala ngaa génnee na nga ko vérifier. Boo ko vérifier wul, lemal sànni ca poubelle ba, xam ne amul njariñ. Sëriñ Aliou mu ne wa nasalullah mawlaana alkarima, ñi ñaan Yàlla mu tabe bu buur bu baax bi suñ sang, an yakuna, téere bi na nekk maqbulan, di luñ recevoir, ñëpp bëgg ko, ñaan googu nangu na. Wa yajala fihi nafaa, na Yàlla def njariñ ci téere bi, wal barakata, ak barke, wan najaata, ak mucc, bi jaahi faridi dahrihi, ci barkeeb aji wéet ji jamonoom, wa waxidi asrihi, ak aji ndend ji jamonoom ba tey, cheikhil murshid, sëriñ ba nga xam ne kaana cheikhan murshidan al muin, kay aji dimbale waa koon, Alxaaj Ibrahim, nafaana allahu bihi, amin. Yàlla nañu Yàlla jëriñ ci baay. Ba sëriñ Aliou mu ne maa ngi ko bind 13 ci weeru koor 1390 ci gàddaay ak Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Wa kataba xadimu alxadrati alibrahimiyati Aliou Cissé ibn alxasan an izni saaxibi alfaydati bi madinati Kawlax. Kanaa loolu leer na. Kon Cheikh Abul Fathi moo ko dajale ci ndigalal Baay, ci lu mu wax ak lu mu bind yëpp. Ma ne woon rek nañ jukki loolu tey, lay taayalee ko téere bi, commencé ko ñaan Yàlla nii ñu koy tàmbalee ci jàmm ak tal ak sago, Yàlla may ñu ñu dem ci ba jeexal ko ba dal yeneen ci barke Baay. Yal na Yàlla xamal ñi ci, te lépp lum ñi ci xamal Yàlla nañu ci jariñ, barkeelal ñu ko. Te nag boo xoolee téere bi yëpp diggante digle la ak tere la ak encouragement. Loolu yëpp lépp lu ñu ci bàyyi di tere Yàlla nañ jàjju terewu ko, lépp lum ñu ci digal Yàlla nañ ci jublu jëfee ko, lépp lum ñu ci ñaax Yàlla bu ñu ci kenn jiitu ci barke Baay. Te gëm naa ne ay waxam yëpp njariñ la, ndax jëmmi njariñ la, jëmmi njariñ nag lu jógee ci moom rek njariñ lay nekk. Yàlla Yàlla fayal ñu Baay, ndax orientation yi ba léegi jamono dafa mel ni tey la ko gën a soxla, rawatina nag mu xaddam boo xam ne Yàlla dénk na la mbooloo ñu di la déglu, day baax nga lal sag basang ànd ak ñoom ngeen di jàngantu wala di nafat njàngam Baay mi. Gëm naa ne ndëggu mën naa bañ a tarxiis. Te nag képp koo xam ne Baay ngay askanoo rek, li Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop daan wax, war nga góorgóorlu ba kenn du yeb Baay jaaree ko ci yow, ndax dundam bi yëpp dafa fexe ba kenn yebu ko. Yal na Yàlla sàmm ñu, def ñu ñu nekk ñañ war a nekk, jaar ci yoon wi. Yàlla di ñu xool bët boo xam ne lum ko xool nga defaru, di ñu jàllalee ci Baay, di ñu yërëmee ci Baay, def ñu ñu nekk rabbaani yii na, ibrahimi yii na, faydi yii na, mahdi yii na, bu Baay gëstu mukk gis ñi ci lum gërëmut, te lum gërëmut mooy lu gërëmloowut Yàlla. Yàlla na ñuy gis toujours ci li ko gërëmloo, ñun ñëpp ñu ànd tënku ci njubam gi, te mooy njub ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Gëm naa ne ku tonu ëllëg ñu tonu, ku tonu tim ñu tonu. Yàlla Yàlla xamal ñu, def ñu ñu nekk dëgg-dëgg taalibe Cheikh Ibrahim Niass.
Ci barke Baay, ci barke Maam Alxaaj Abdullahi Ñas radiallahu anhu, ci barke Cheikh Tidiane radiallahu anhu, wa bi jaahi xabibina almustafa sallallahu alayhi wa sallam, bi jaahi waltajcalan fi lbeyti xayran wa.